Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi di jataay yi settantal téere bi, di wax ne ñi ngi taxawoon ci laaya 18 ci saar wi di suratul Hashr. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ci jataay bi ñu war a jeexal saar wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Lu ci waxoon mu di 24 laaya, saar wi suratul Hashr. Gannaaw bi nga xamee ne jiital nañ ci weesu ci saar wi nettali ñii di Bani Qurayza, di yahud ya nekkoon Madina, ak ba ñu woree Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba yegg ci bëgg jël bakkanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def leen li ñuy tuddee ijla, te mooy exilé leen Madina, génne leen Madina, ak naafiq ya nga xam ne ñoo nekkoon foofi di Madina, ak seen taxawaay ñoom it, ak noonu Yàlla yi, ak la Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñoom, ak misaal yi Yàlla subhanahu wa taala joxe ci ñoom ci saar wi. Borom bi tabaraka wa taala teg ci jubal kàddu gi ci mboolem ñi gëm ci yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah. Al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala ci tafsir Laayaat yi mu wax ne ya'muru ta'ala cibaadahu almuminin bima yujibuhu al-iman wa yaqtadihi min luzumi taqwa sirran wa alaaniya fi jamici al-axwaal. Ne Borom bi tabaraka wa taala dafay digle ci laay ji jaamam yi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, moo tax mu woo leen ci turug liimaan, yaa ayyuha alladina aamanu. Jaamam yi gëm lay digal, nee na li ngëm Yàlla wara waral ci ñoom, te mooy taqoo ak lii di ak ragal, ñu ragal ko moom Borom bi tabaraka wa taala, wattu ay tereem, sàmm ay tereem moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye sori sàmm ay ndigalam, sàmm ay ndigalam ci di ko def, waaye sori ay tereem. Mu ne lu nëbboog li feeñ, loolu moo di taqwa. Nit ki ragal Yàlla subhanahu wa taala, moo xam dafa wéet wala sax dafa nekk ci biir nit ñi ak ci kanami nit ñi, bal ci mbooleem ay axwaalam. Mu ne wa an yuraacuu ma amarahum allahu bihi min awaamirihi wa sharaa'icihi wa xuduudihi, wa yanduruu ma lahum wa ma calayhim wa maada xasaluu calayhi min al acmaal allati tanfacuhum aw tadurruhum fi yawmi alqiyaama. Mu ne taqwa googu war a nekk ci ñoom, ci sàmmoonte ak ay ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala, lii di shari'aam, li Yàlla subhanahu wa taala rëdd ci ay rëdd, nit ki di yam ci frontière Yàlla yi subhanahu wa taala ci bañ koo jéggi. Waaye mu ne ñuy xool seeni jëf saa su ne, jaam bi di càmbar boppam, di xool ay jëfam, di xool la mu jiitalal boppam, la mu defal boppam ci lu koy jëriñ ak la mu fàggu ci lu ko mën a lor. Loolu la Borom bi tabaraka wa taala ne wal tandur nafsum ma qaddamat li gad. Ma foofu umum lay firi, maanaam mbooleem li jaam bi jiital, loo jëf rek ak loo wax rek, loola moom jiitu na, jiital nga ko. Te borom bi daan wax naan balaa ngay wax genn kàddu, xalaatal bu baax, te kàddu gi bu xisee ba génn, xanaa jeneen, waaye jooju moom génn. Kadalika nit ki bu jëfee loola da koo jiital, jiital na, moo xam lu baax la wala safaan. Donte ne bu dee safaan la, bu rëccoo tuub, Yàlla subhanahu wa taala far ko, jéggal ko. Waaye nit ki nay bàyyi xel la muy jiitalal boppam, lu koy xaar ëllëg àllaaxira, yowm alqiyaama. Wal tandur nafsun ma qaddamat li gad, jaam bu nekk na xool la mu jiitalal boppam. Ba kenn ci salaf yi daan wax naan bis bu nekk boo xëyee ba ngoon ba jant bi so, boo demee ba teg sa bopp bi ci lal ngir nelaw, mu ne na nga xisaab sa bopp, xool waaw journée bi yow tey lan nga ci jiital, journée bi yëpp tey lan laa ci def ci ndigal yi ak ci tere yi, bu dee ci farata yi ban taxawaay laa ci amoon, ndax matal naa farata yi defee ko liñ ma ko digalee woon, am na ak gàttañal ko ci am, wala bàyyi naa ay farata balaa ngay nelaw. Bu dee ci tere it noonu, tey ci journée bi yëpp lan laa ci def ci ay tere, lan laa ci songu ci ay mooy Yàlla, waliyaadu billah. Bu dee am na nga tuub ko, nga tuub ko balaa ngay nelaw. Wal tandur nafsun ma qaddamat li gad, rahmukallah. Fa innahum ida jaclu al-axira nusba acyunihim wa qiblata qulubihim wahtammu bilmaqaami biha Ijtahaduu fi kathrati al-a'maal al-muusila ilayha wa tasfiyatiha min alqawaati'i wal-awaa'iq allati tuuqifuhum an as-sayri aw tacuuquhum aw tasrifuhum. Ndax nee na képp ku jël allaaxira teg ko ci kanamam, ki nga xam ne dafa jël allaaxira, nee na teg ko ci diggante ay gëtam, moom allaaxira lay xool ci mboolem ay jëfam, lépp lu muy def ak lépp lu muy wax, mu ngi ci xalaat ëllëg. Kooka day nee na dafay góorgóorlu saa su ne, dafay góorgóorlu ci lu koy yeggale ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, dafay góorgóorlu ci luy sellal ay jëfam. Waaye kooku day sori, day bàyyi saa su ne lépp lu ko mën a dog ci yoon woowa ak lépp lu ko mën a fàbbi ci ndigal yi. Wa ida alimu aydan anna Allaha xabirun bima yacmaluun, bu ñu xamee ne Yàlla subhanahu wa taala ku xam la, xamin bu wér, maanaam lu mbir sew sew sew, loolu mooy xabiir. Te loolu la Yàlla subhanahu wa taala tëjee laaye ji bi mu baamtuwaatee ne wattaqullah, gannaaw ba nga ko jiitalee yaa ayuha alladina amanu ittaqullah, ee yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla. Wal tandur nafsum ma qaddamat li gad, mu baamtuwaat ko wattaqullah, te loolu takiid lay firi, maanaam dëgëral ko, dëgëral wax ji, mu ne inna Allaha xabirun bima taamaluun. Yàlla day ku xam xel la, maanaam lu mbir sew sew sew, moom Borom bi tabaraka wa taala xam na ko, laa taxfa alayhi amaalu, am lenn luy fàddu ci moom ci seeni jëf, wala tadiicu ladayhi wala yuhmiluha, amul lenn luy sànku foofu mbaa lu fay réer. Ci àddina saa nga am dossier, waaye ñu toog jëmi jamono nga dem ñu ne la dossier bi day dafa réer, wala sa dossier bi day gisatuñ ko, wala dafa sànku. Waaye fële moom dossier du fa réer, dossier du fa réer. Ci ak càmm gu mat sëkk la nekk. Lu jaam bi fàtte, lu mu defoon fàtte ko, bu demee fekk ko fa. Lu mu waxoon fàtte ko, bu demee fekk ko fa. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala laaya ju màgg ji daf see wax ne wa hadihi al ayatu alkarima aslun fi muxaasabati al-abdi nafsahu wa annahu yanbaghi lahu an yatafaqadaha, fa in ra'a zalalan tadaarakahu bil iqlaa'i anhu wattawbati annasuux wal i'raadi an al asbaab al-muusila ilayhi, wa in ra'a nafsahu muqassiran fi amrin min awaamiri llah badala juhdahu wastacaana bi rabbihi fi takmilihi wa tatmimihi wa itqaanihi. Wax ju am solo. Nee na laaya ji règle la, cosaan la ci li ñuy tuddee muxaasaba. Al muxaasaba mooy nit ki di xisaab boppam, nit ki di régler boppam fii bala ëllëg. Ne ko Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu daan waxe ci saxaaba yi: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Ne dee leen xisaab seen bopp bala ëllëg ñu leen di xisaab. Keneen ci salaf yi daan wax naan aw nit day ëllëg yowmal qiyaama xisaab dina yomb ci ñoom, ndax fii ci àddina lañ daan xisaab seen bopp. Laa ji Yàlla subhanahu wa taala wax ne fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, am ñoo xam ne Yàlla dina leen xisaab xisaab gu yomb. Nee na ndax fii ci àddina dañ daan xisaab seen bopp, dañ daan xisaab seen bopp. Waaye nee na ñi nga xam ne ñoom la xisaab di metti lool ci ñoom ëllëg yowmal qiyaama mooy aw nit ñoo xam ne fii ci àddina daanuñu xisaab seen bopp. Ñoom daal dañ xëy rek di gont bis bu nekk, yaa ngi xëy, yaa ngi def li ngay def, di wax, di jëf, bàyyi woo xel. Bis yi tegaloo say jëf saa su ne ñu koy bind, ngay jëf sax di fàtte, ndax doomu aadama moo fi dàq fàtte.
Te ki fàtte mën naa bañ a tuub, du tuub. Waaye ki xisaab boppam, comme ni ko al-Allaama Sa'di waxe fii, mu ne li ko war mooy muy fuglu boppam saa su ne, di inspecté boppam. Bu gisee rëcc-rëcc, gaaw see génn, tuub, tuub gu wér, dellu ci borom bi tabaraka wa taala fa saasa. Bu gisee bakkan bi daldi sàggan, maanaam ak càggante bu ko dabee, comme li ñu wax sànq, boo xoolee sa bopp ci farata yi, nga yëg ne ah, journée tey bi day farata yi moom xaw naa see am ak càggante. Jullig mbooloo, am na julli yoo xam ne julliwuma ko sa mbooloo moom, donte ne julli naa ko, waaye am na farata yoo xam def naa si lii ak lii ak lii. Mu ne bu ko defee mu yedd bakkan ba, daldi tuub loola, daldi fagaruwaat, gën a góorgóorlu. Kooku beneen jour bi siy topp dina am beneen taxawaay. Ay ki nga xam ne moom yëgul ne sax tey am na farata yu mbokk bàyyi. Ñaata ci nit ñi ñoom ñoru leen sax ndax lii nga xam ne sax mooy juróomi farata yi, journée bi jeex, ndax julli nañ ko sax wala julliwuñ ko. Yenn saa sax mu toog mu ne man démb est-ce que julli naa sax? Iyaazu billah. Mu ne wa yuqaayisu bayna minanillahi alayhi wa ixsaanihi wa bayna taqsirihi fa inna dalika yujibu lahu alxayaa bila maxaala. Loolu ci muxaasaba la bokk, maanaam nit ki di natt xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala di defal ak lépp li ko Yàlla di defal, ak moom gàttañal ak gàttañ lu gi nekk ci moom. Ànd ak loolu Yàlla subhanahu wa taala di dot ay xéewalam ci moom saa su ne. Mu ne loolu mën na koo jural murus. Murus. Waaye loolu lépp muxaasaba moo koy may nit ki. Mu ne wal xirmaan, kull al xirmaan an yaxfula al abdu an hada al amr. Ki ñu xañ dëgg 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 nag mooy ki perte dëgg dëgg dëgg, mooy ki am xafla ci lii, maanaam ki am càggante ci di muxaasaba boppam. Ba wa yushaabihu qawman, dem ba niroog aw nit ñoo xam ne nasullaha, li Yàlla subhanahu wa taala wax ci laaya ja sa topp: wala takunu kalladina nasu llah fa ansaahum anfusahum. Fexe leen ba bu leen mel ni, bu leen bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loo leen sax seen bopp, moom fàtte nañ seen bopp. Ku fàtte ba fàtte sa bopp, fàtte sa bopp mooy moom li koy jëriñ, li koy jëriñ sax ñoru ko, li ko mën a jëriñ ëllëg àllaaxira ak li koy lor, li koy lor foofa, mu waroon koo yittoo fii ci àddina ba muccal boppam. Kooku moo fàtte boppam, kooku fàtte na boppam. Tax mu ne fa raja'u bi xasaarati daarayn, ñooña perte na ñaar yoon, àddina ak àllaaxira, àddina ak àllaaxira. Borom bi tabaraka wa taala ne ulaika humul fasiquun, ñooñu ñooy way gën topp yi, ñoom ñoo gën topp, xam ne bàyyi nañ ndigali Yàlla subhanahu wa taala. Ne moo tax borom bi tabaraka wa taala ne laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, waa sawara duñu mësa yam ak waa aljana. Asxaabu aljannati humul faizuun, nitu aljana yi, waa aljana yi ñooy ñi texe, ñi gañe. Tax al-allaamatu Sa'di ne fa hal yastawi man xaafada ala taqwa Allah wa nadara lima qaddama li gadi, ndax ñaar ñii dinañ yem? Ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu di sàmmoonteeg li di ragal Yàlla, saa su ne mi ngi xool li muy jiitalal boppam ba yeyoo lii di aljana, war a ànd ak ëllëg, nee na maa alladina an'ama allahu alayhim, Min annabiyina wassiddiqina walshuhadaai walsalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ëllëg mu war a ànd ak bokk ak dëkkuwaay yenente yi ak siddiquun ya ak shuhadaa ya ñu martiroon ci yoonu Yàlla ak saalixuun ya ñu sell ñooña la lay àndal ëllëg, ñooña ay àndandoowam. Ndax nee na ndax kii dina yam ak wa man gafala an dikrillah wa nasiya xuquqahu fa shaqiya fi dunya wa istaxaqa alcadaba fi l axira, koo xam ne sàggan na ci tudd Yàlla subhanahu wa taala ak di ko fàttaliku, na fàtte ay àqam, àq Yàlla subhanahu wa taala am ci moom, mu bàyyi ko ba texee di ci àddina, waaye mu yeyoo ak mbugal àllaaxira. Mu ne fal awwaluuna hum alfaizuun wal axiruuna hum alxaasiruun. Kon laa shakka ne nee na kuréel gu jëkk gii ñooy ñi texe, ñi gañe ëllëg. Te borom bi ne humul faizuun, ay asxaabul janna. Amma ñeneen ñi ñoom ñooy alxaasiruun, ñooy ñi perte, te moom mooy perte gi gën a màgg ci perte yi, gën a rëy ci perte yi, perte ëllëg alaxira, alxusraan al mubiin. Ndax fii ci àddina lu nekk mën nga ko fee ñàkk, mbaa mu raw la nga jéem ko wutaat wala, mais foofa amatul deltu ginnaaw wala jéemaat, faatal awaan. Borom bi tabaraka wa taala ne law anzalna hada alqur'ana ala jabalin, alquran ji buñ ko wàcce woon ci aw doj, montagne, la ra'aytahu xaashi'an, di nga fekk montagne booba di tiit, di toroxlul Yàlla subhanahu wa taala, mutasaddian min xashyatillah, di xar ngir ragal Yàlla subhanahu wa taala. Montagne ak aw doj ak lu mu dëgër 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 dëgër, lu mu wow wow wow, du mën a dékku alquran ji. Maanaam alquran ji buñ ko wàcce woon ci aw doj, dana tiit, dana ragal bay xar, bay xar. Waaye doomu aadama nag, Yàlla subhanahu wa taala bind ko, def ci moom ab xol, xol boobu mën a dem ba gën a wow sax aw doj. Ba alquran ji ñu ko koy wax mel ni dara xewut, waliyaadu billah. Xol bu wow mënta weesu foofu. Comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee kadalika ci albaqara, ci aw nit ñoo xam ne seen xol ya dañoo mel ni kal xijaara aw ashaddu qaswa, xol yu mel ni ay xeer, bal sax nee na wala ñu gën a wow xeer. Te xol yooyu mooy xol yi nga xam ne alxuraan ji du yëngal dara ci ñoom, du def dara ci ñoom. Boo ko doon jàng fii ba suba, wala sax nga ko koy wax, allah ah yéen daal saway, audu billah. Te borom bi tabaraka wa taala ne bu ko wàcce woon ci montagne, la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Nga gisee fa kon mbindeef yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a bind te duñ sax doomu aadama, muy montagne yeeg garab yeeg suuf seeg asamaan si, dañuy tiit di ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye doomu aadama moom, doomu aadama daal, allahu almustaan. Borom bi tabaraka wa taala wa tilka al amthalu nadribuha linnaas. Lii nag ay niral la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ay exemple la yu muy jox nit ñi. Nadribuha linnaas ngir lan? Laallahum yatafakkaruun, ngir ñu deltuwaat ginnaaw di xalaat, bàyyiwaat xel. Doomu aadama, niñ ko waxee sànq, dafa mën a fàtte.
Yeesaay ñu xëccaat la, indiwaat la, fàttaliwaat la ngir nga delluwaat. Loo tax Yàlla subhanahu wa taala joxe ay niral ci téereem bii. Kon kiy jëriñu ci loola mooy kiy jël niral yi ko Yàlla subhanahu wa taala di jox, exemple yi ko borom bi tabaraka wa taala di jox ci téere bi, mu si xalaat di si jëriñu. Mboolem misaal yi moo xam ya jiitu la, ñi fi jaaroon, Yàlla di ko nettali ci téere bi. Lan moo tax mu koy nettali? Ndax histoire la rek yu ñuy nettali ngir nga yéemu si nii wala mu jeex? Déedéet, dañ la koy nettali ngir nga mën see tiire njàng moo xam ne yow ñooña lañu def ba loola dal leen, bu fekkee safaan la mu bañ laa dal, bu fekkee aw nit la ñoo xam ne jaaroon nañ fii ci yoonu texe ba texe ba Yàlla gërëm leen, nga fexe jaar ci yoon woowu. Loolu la ab nettali di jëriñ, loolu la ak misaal di jëriñ. Laallahum yatafakkaruun. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ci ñetti laa yi nga xam ne moo mujj ci saar wi, mu tëjee saar wi ci ay turam yu mag moom Yàlla subhanahu wa taala ak melokaanam. Te al-alaamatu Sa'di wax ci laayaat yooyu ne di tàmbalee huwa allahu alladi la ilaha illa hu ba saar wi jeex. Hadihi al ayatu alkarimat qad ishtamalat ala kathirin min asma'i llahi alxusna wa awsaafihi alula. Laayaat yi dafa làmboo lu bare bari ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala yu tedd ak ay melokaanam yu kawe. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna lillahi 99 isman man axsaaha daxala aljanna. Yàlla subhanahu wa taala am na 99 tur yoo xam ne képp ku ko peeg dugg aljanna. Waaye tekkiwul ne ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala ci 99 yooyu la yam, déedéet, ëpp na lool. Ndax boo ne am naa nangam tekkiwul ne lool rek nga am. Mu ne woon am naa fii 99 millions, xëy na damaa wax lool rek, am na lu ma waxut. Li koy wane mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ñaanam, daan na wax di jaar di tawassul ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, ba naan ko tur woo xam ne yow yaa ko jagoo, xamaloo ko keneen. Loolu lay wane ne kon am na ci ay tur yoo xam ne sax xamalu ko kenn. Waaye ci alquran indi na fi ay turam yu bari moom Yàlla subhanahu wa taala ki melokaan, kadalik sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu nga xam ne ñëw na ci alquran ak sunna, yooyu la wax ku ci dajale 99 yu wér yu sax yoo xam ne Yàlla tuddoo noonu, nga xam ko, xam tur wa la muy firi ak la muy wundu, waaye it nga lal ci ak jëf. Loolu mooy man axsaaha. Man axsaaha du di ko tari, waaye nga xam tur yooya, sàmm tur yooya. Ndax ku xam ne Yàlla mooy as-samii, mooy aji dégg ji, ngay sàmm Yàlla subhanahu wa taala ci sa kàddu ak lépp lu jóge ci yow, ci lu Yàlla di dégg ci yow. Nga xam ne Yàlla mooy albasir, aji gis ji, nga sàmm Yàlla, nga sàmm Yàlla subhanahu wa taala ci say jëf ba Yàlla du la gis fenn foo xam ne bugg ko, waaye du la ñàkk a gis fenn foo xam ne soxla na la foofu ne la kay def nangam. Nga sàmm Yàlla ci loolu. Loolu moo tax boo xam ne la shakka ne kon tur yooya ki si lal ay jëfam day dugg aljanna. Man ahsaa daxala aljanna. Du lu yomb kon, du loo xam ne dañuy dem rek tiire ci alxuraan 99 tur di ko tari. Man ahsaa daxala aljanna. Ci saar si laayaat yi mu ne huwa Allah, jiital ci tur yi gën a màgg ci tur yi. Moom mooy, mu ne moom mooy Allah, moom Yàlla subhanahu wa taala moo tuddoo noonu.
Beneen bi mooy règle ahlu sunna wal jamaa, muy règle bi ñu jaar di kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo jaaroon ci fi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak fi saxaaba, ci bunt bi di buntu al asma wa sifaat, di tur yi ñëw ci alquran ak melokaan yi, mooy dañ koy saxal ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxale, te duñ ci jéem lenn. Numirruha sarixatan kama atat maa ictiqaadina lima lahu iqtadat min gayri taxrifin wala taatili wa gayri takyifin wala tamthili, bal qawluna qawlu a'immati alhuda, tuuba liman bi hadiyihim qad ihtada. Maanaam dañuy saxal tur yooya ni ko Xaafid Xakami rahimahullahu taala indee ci manzumatu as-Sullam. Dañ koy saxal ni mu ñëwee. Na nga fexe ba mucc ci ñeent yi mu la wax. Min gayri taxrif. Taxrif mooy bu ko falsifié, jàddal ko aw yoon ci pirin, taxrif la lool. Jàddal ko aw yoon ci pirin. Yàlla bu ne moo melo melokaanu sàngam, nga ne déedéet, jubluwuñ ci lool de, waaye nangam lañ ci jublu. Yàlla bu ne, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla layla, sunu borom day dafay wàcc guddi gu nekk ba ci asamaani àddina, nga ne Yàlla du wàcc de, yërmande mooy wàcc. Te mu ne yanzilu rabbuna, rabbu, waxu rahmatu rabbina. Loola taxrif la, taawil la. Kon na nga mucc ci lool. Wala taatil. Taatil mooy nga wedd ko nag, comme ni jahmiye di def. Jahmiye moom dañuy dàq mboolem asmaa ak sifaat, kenn warta wax naan arrahman wala al aziz, naan nangam, déedéet, liyaadu billah. Yàlla saxal moom boo nga dem boo bokk ak mushrikoon yi bu njëkk, ñi daan wedd arrahman. Mu'tazila yi ñoom dañ naan dañuy saxal, duñ ko dàq de, waaye tur la woo xam ne firiwul dara. Liyaadu billah. Rahman bila rahma, azizun bila izza, qadir bila qudra, samiun bila sam, basir. Wax yooyu mooy lan? Maanaam kenn du wax ne Yàlla mooy aziz. Am na nag tur tudd aziz, mais bul wax ne Yàlla dafa am kàttan de. Kenn du wax Yàlla daa am kàttan, kenn du wax Yàlla day dégg, kenn du wax Yàlla day gis. Loolu mooy lan? Ñu leen kenn ci salaf yi waxoon ne ko yéen daal, yéen jahmiya yi ak mu'tazila yi, mel ni waajoo xam ne dane sunu kër am na tàndarma, garab tàndarma. Ni ko waaw, garab gi ndax am na tronc? Mu ne déedéet. Am na ay branche? Mu ne déedéet. Am na ay xob? Mu ne déedéet. Ndax am na ay doom? Mu ne déedéet. Lépp luy melokaanu garab rek ak garabu tàndarma, mu dàq ko ne loo ñu ko yow koy amoo garab, amoo tàndarma, la moo fa nekk? Lu adam la. Maanaam seen wax fa mu jëm mooy weddi Yàlla subhanahu wa taala, ne Yàlla amul, wal iyaadu billah. Kon na nga mucc ci taxrif, mucc ci taatil, mucc ci li ñu tuddee tamthil. Tamthil mooy di ko niral, di ko wutal niral, di ko wutal misaal, di ko wutal exemple. Yàlla subhanahu wa taala amul exemple, amul lu mu nirool. Da nga koy saxal, gëm ne tur woowa ak melokaan woowa meloo na si noo xam ne dafa yamoo ak màggaayam, waaye jaam bi yow lottu nga ci xam sa dëgg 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 Yàlla subhanahu wa taala fam sa toll. Wala yuxituuna bihi ilma wa anna laysa ka mithlihi shay wa huwa as-samiu al-basir. Ànd ak ne dàq ne amul lenn lu mel ni moom, mu saxal ne mooy as-sami, aji dégg ji, al-basir, aji gis ji. Kon saxal nga gis-gis, saxal nga ne Yàlla subhanahu wa taala kuy gis-gis la, kuy gis la, waaye gis-gis goo xam ne melowu si ak nirowu si ak kenn, dégg-déggam melowu si ak kenn. Yow jaam bu lott bi, boo toogee fii, ki wax fële, yenn saay maanaam muy wax te yow doo dégg li muy wax. Mu suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha waxee ci almujadila, ndaw si ba mu ñëwee di wax ak Yonent bi soom ci néeg bi, moom suñu yaay Aïcha mi ngi woon ci néeg bi, mais ci beneen coin bi la toogoon. Mu ne am loo xam ne dégg naa ko ci waxam, am loo xam ne dégguma ko. Yàlla wàcce laaya, Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Yàlla mu ne borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne ma nga féete kaw arash, kaw juróom-ñaari asamaan yi, dégg ndaw soosa li mu wax yépp, mu ne subhaana alladi wasi'a sam'ahu al aswaat. La shakka ne maanaam loolu mbindeef munu koo imaginer bay jéem a natt naan fii la melokaan wi toll wala fii. Jaam bi dafa war a mucc ci lool. Kadalika takyif, bu laajte, moo tax bu laajte kayf, kayf maanaam buñ la ne Yàlla moo tuddoo nangam wala moo melokaanu melokaanu sàngam, nga ne kayf, naka la loolu, naka lañ koy déggee, naka lañ koy imaginer. Te li mu waaj ba nga ko laajee Imam Malik dafa mer ba génn ko jàkka ji, danañ ko génne jàkka ji ndax kii dafa ubbi ci lislaam buntu bidaa. Saxaaba yi nga xam ne alquran daan na wàcc ci ñoom, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di leen jàngal laayaat yi, mosuñoo laaj kayf ci melokaanu Yàlla yi ak i turam. Ne huwa Allahu alladi, kon moom mooy Allah moom azza wa jal di turam, nee na di ki nga xam ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. La ilaha illa hu aalimul ghaybi wa shahaada. Mu saxal fi melokaanu xam-xam kazalik, mooy ki xam li fàddu, li nëbbu ak li feeñ, li teew, li feeñ. Xam-xamam ëmb na lépp, xam-xamam ëmb na lépp moom Yàlla subhanahu wa taala. Huwa arrahmanu arrahim. Fi yeneen ñaari tur yu mag ci ay turam di yërëmaakoon moom Yàlla subhanahu wa taala. Ñaari tur yépp di wane ak ëmb lii di ak yërmande. Arrahman di yërmande goo xam ne gu yaatu la, ci la yërëmee ñépp, mbindeef yépp ci lañ dugg ci yërmandeem ne leen Yàlla subhanahu wa taala bindee, ci la leen di toppatoo, ci la leen di wërsëgal. Arrahman. Waaye arrahim di yërmande goo xam ne da koo jagleel ñi ko gëm. Wa kaana bil muminina rahima. Ëllëg kon moom Yàlla mooy arrahman, mooy arrahim. Mu baamtuwaat ne huwa Allah, moom Yàlla subhanahu wa taala, alladi laa ilaha illa hu, di ki nga xam ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul moom, almalik, bokk ci ay turam. Moom Yàlla mooy almalik, di buur, di nguur goo xam ne it mooy buur sa dëgg-dëgg. Leneen wala keneen ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, bu dee ab buur nga ci mbindeef yi, as nguur la la jox, te moom moo la ko jox. As nguur, nguur goo xam ne yow juddaale woo ko, te danga ko fi bàyyi. Loolu mooy nguur gu wàññeeku. Waaye moom Yàlla subhanahu wa taala ak nguuram, nguur gu mat sëkk la. Al malik al quddus. Al quddus bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko sell ki koo xam ne mbooleem luy wàññeeku wàññeeku, Yàlla subhanahu wa taala dees koy kawel loola, dees ko koy sellal. Assalaam bokk ci ay turam. Moo tax nga gis ñuy taabide asmaa yi. Taabid mooy jaamu diw. Allah, ñu ne diw Abdullah, Arrahman, Abdurrahman, Alquddus, ñu ne Abdul Quddus, diw mooy jaamu Alquddus. Assalaam, ñu ne Abdusalaam. Jaam yi di tuddoowoo ak di jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ci tur yooyu, di jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ci tur yooyu. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala bëgg la. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tur yi mu gën a bëgg ci tur yi moom Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci Abdullah ak Abdurrahman, Abdurrahman. Kon loola lu ñuy def la. Kon moom mooy assalaam. Assalaam dina firi ak mucc kadalika, maanaam assalaama, maanaam ak mucc ci lépp loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la. Waaye it dina firi ak jàmm. Moo tax bi ko saxaaba yi di ñaan ci taaya, di ñaan jàmm nekk ci Yàlla subhanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu leen ko waxati, Ndax moom Yàlla moom si jëmmi boppam mooy assalaam. Ndax dañ daan wax assalaamu ala Allah min ibaadi, assalaamu ala fulaan, assalaamu ala. Yonent bi ne bu leen waxati lool. Moom Yàlla mooy assalaam moom si boppam. Almu'min, almu'min, boroom xam-xam yi am nañ si ñaari firin. Am na si boo xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala na ko fii ne al musaddiq li rusulihi wa anbiyaihi bima jaa'u bihi min al ayati wal bayyinat, mooy kiy dëggal moom Yàlla subhanahu wa taala ay yenenteem ci lépp lu mu leen jox ci ay laayaat ak i firnde yu wane ay yenente la Yàlla, ay yenente lañ, Yàlla di ko dëggal. Waaye al mu'min kadalika dina firi moom mooy joxe sécurité moom Yàlla subhanahu wa taala. Képp ku am amn, amn, Allah azza wa jalla huwa alladi amanaka fa huwa mu'minun, mooy joxe ak dal moom Yàlla subhanahu ak sécurité, mooy al mu'min. Nga gis ku tudd Abdul Mu'min. Al muhaymin, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy al muhaymin. Al muhaymin mooy kadalika ki tiim jaam yi, saytu seeni mbir, ki leen sàmm moom Yàlla subhanahu wa taala. Al aziz, di borom kàttan gi moom Yàlla subhanahu wa taala, xam ne dara dara tëw ko moom Yàlla subhanahu wa taala, te dara munu koo gañe moom Yàlla subhanahu wa taala, mooy al izza. Al jabbaar mooy ki noot moom Yàlla subhanahu wa taala, mooy ki noot. Al mutakabbir mooy ku màgg moom Yàlla subhanahu wa taala, mooy al mutakabbir, mooy ku màgg gi moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne subhanallahi amma yushrikuun. Kon Yàlla subhanahu wa taala gën naa kawe, ku sell la ci mboolem luñ koy bokkaale. Huwa Allah, mu baamtuwaat ko ne mooy moom Allah, mooy alxaaliq, albaari'u, almusawwir. Lii de ñetti tur yoo xam ne dañoo xaw a jegante, waaye ay étape la. Alxaaliq, ndax li yëpp des ko firee ne mooy ki sàkk, ki bind. Waaye alxaaliq, borom bi dañuy wax ne mooy ki natt, ba mu nattee ba noppi, albaari, mu amal loola mu natt, bind ko mu nekk. Almusawwir mooy ki ko jox ay melokaan. Almusawwir mooy loolu mu bind, du ko wutal ay melokaan, maanaam mën nañ ko tuddee faram fàcce mbind ma. Bu dee doomu aadama la, mu defal ko ay cër, ku nekk suura bim la, ci suura bim la def, ku nekk ci melokaan bim la bind, ak noona muy wuutele melokaan yi ay mbindeefam moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la dafay dugg ci al musawwir. Kon alxaaliqu ak albaari'u ak almusawwir ñetti tur la yoo xam ne lépp dafay wane mbindum Yàlla subhanahu wa taala ak sàkk gi mu sàkk moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne lahu al asmaau alxusna, moom Yàlla subhanahu wa taala moom la ñeel, moom rekk a am mboolem tur yi nga xam ne dafa yegg ci ak rafet sa njombaxtan. Loolu mooy alxusna, ay baaligatun fi lxusni gaayata wa muntaha. Tur yi gën a rafet ci tur yi, gën a màgg ci tur yi, mu xam ne làmboowul ak lenn loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la, muy ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, mboolem li nekk ci asamaan yeeg suuf dañuy sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, maanaam di ko sellal, di ko kaweel ci lépp luy ay wàññeeku wàññeeku. Maa fi tamit kadalika am la, maanaam mbindeef yépp, mbindeef yépp dañuy sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, loo sa xam ak loo si xamul. Mboolem li nekk asamaan yeeg suuf, ci garab yeeg suuf seeg géej yeeg montagne yeeg picc yeeg, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Mu ne wa huwa al azizu al hakim. Kadalika mu tëjee saar wi ñaari tur yu mag yi di al aziz.
Nañ ko te mooy borom kàttan gi nga xam ne dara taw ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Alxakim, di borom xereñ, di ko xereñ moom Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem ay jëfam, lu nekk da koy teg fa mu war a nekk. Ñaari tur yi mu tëjee saar wi, moom la laay ji jiitu ci saar wi, kazalik moom la ko tijjee. Première aaya ci saar wi moom la ko Yàlla subhanahu wa taala tëjee, al azizu al hakim. Kadalika laaya ju mujj ci saar wi moom la ko borom bi tabaraka wa taala tëjee. Kon saar waa ngi noonu di suratul Hashr, di saar wu màgg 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 ci saari Alquran, te Alquran lépp a màgg, waaye laaya joo si jël rek, saa su ne nga jëlee si loo xam ne dangay xam ne Alquran rek a mel noonu, ndax ay waxam na moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla na nu Yàlla subhanahu wa taala jëriñ ci téere bi te wërsëgal ñu dégg ak topp. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.